Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, ñi ngi def vidéo bi rekk ngir présenter mbokk yi rawdu bii ngeen gis ñu taxaw ci wetam, ak di jéggalu nag ci yëkkati sunu kàddu ci kanamu góor yàlla bii, waaye rek bëgg a laaye biire sunuy mbokk yi nga xam ne yu bëgg burdu lanu, di ko jàng, di ko jàngale, di ci ñaan, di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi taxaw ci rawdu borom burdu. Kii ñu taxaw ci rawdoom mooy Muhammad ibn Saïd al Busayri. Bari na Sénégal ñu dégg mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi, mais loo rek lañ ci xam, xamuñ ki ko taalif nu mu tudd. Yenent bi lañ ko tuddee, Muhammad ibn Saïd al Busayri. Moo wax ne fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi zimmami. Nee na man de am na lu ma yàlla defal, lu ma koy sante sama digganteeg yenent bi, am na lu ci dox, mën naa cee tudd rek yenent bi lañ ma tuddee. Loolu de mën naa ne kóllëre la ku dox sama digganteeg yenent bi, te yenent bi ko mën a matal kóllëre la. Bi muy def tawasulaatam yooyu noonu le ci yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad ibn Saïd al Busayri moo tëdd fii. Ci fan la nekk ci àdduna bi? Fii ci Égypte, ci Misra, ti tur wi siiw ci arab mooy Misra, ci français yi ñu koy wooye Égypte. Ci dëkk bii di Askandariya, fii la tëdd moom Busayri. Kii moo taalif Burdu, téereem bu barkeel bii, téereem bu tasaaroo ci àdduna bii. Téereem bi dem na fu ne, te moom jëmm ji jëmmam yeggu fa, waaye jëmmam yeggul fu ne, waaye turam yegg na fu ne. Téereem bu barkeel bi tamit yegg na fu ne. Tey ñu ñëwoon fii ci dëkk bi, yegg si fi di ko ziyaare si. Bi ñu ñëwee ñu ngi gis benn tableau fii ñu ñuy présenté kan mooy al imam Busayri, di wax ne kenn la ci góor yàlla yi nga xam ne yi jege yàlla la, kenn la ci jaamukatu yàlla yi sellal seenu jaamu, waaye kenn la ci kuuyu wëykat yi nga xam ne nii ñu siiwee wëy leen. Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Saïd ibn Hamad Muhsin ibn Abdullah ibn Sinhaj ibn Hilal as-Sinhaji wane ne mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Dallas bisu talaata ci njëlbeenu weeru korite atum 608 ci hijriya, dëppook 1212 ci milaadiya. Bi mu waxee fi mu cosaanoo ba yegg, wane ne mi ngi tàmbalee jàng alquranul karim ci atu ndawam, ak xam-xamu diine yi nga xam ne ni jàng na ko yépp ci arab, jàngee ci sëriñam bii di Abu Xibaan ak Abil Fath ak Ibnu Sayyid Naas al Yaamuri, ak moom mi nga xam ne moo taalif Uyuunul Athar fi siirati Sayyidil Basar, ci sëriñu Busayri yi la bokk. Busayri tamit jàngee na ci Izz ibnu Jamaa, kenn la woon ci àttekat yi nga xam ne ñoo nekkoon qaadi yi doon àtte fii ci Égypte, ak ñeneen ñu dul ñi mu tudd ci boroom xam-xamu lislaam yi. Yàlla dogal mu teel a yéeme ci langue arab, waaye tamit teel a yéeme ci mën ay wëy, ba tiimoon na mboolem ay maasam ci wëy, yàlla mayoon ko ci. Ci la dem moom Busayri bay liggéey ci gouvernement bi, nekk fonctionnaire, waaye ci biir fonction publique bi mu doon liggéeyee, mu gis ci ñoom ay jikko yoo xam ne ni dëppoowul ak li nga xam ne moom mooy jikko yi lislaam gërëm, nekkul dëgg, nekkul ak maandu. Ci la démissionné moom Busayri ci fonction publique ngir ragal diineem yàqu. Gannaaw bi mu toogee liggéeyul, ci la dégg sëriñam bii di Abul Abbas al Mursi. Incha allahu taala danañu yegg ci Abul Abbas al Mursi ziyaare ko. Busayri dégg ne ku siiw la ci wilaaya, Ku géeju la ci xam-xamu sharia ak xaqiiqa. Ci la jógee ko dëkkam ñëw fii Laskandariya ngir jokk ci Abil Abbas al Mursi. Abil Abbas al Mursi bi mooy sëriñu Ibn Ataillahi as-Sakandari. Gannaaw loolu ci la taqoo ak moom, siiwee li nga xam ne moom mooy aju ci Abil Abbas al Mursi. Yàlla dogal barke feeñ ci ay loxoom, Yàlla wërsëgal ko diineem yokkoo ci Abil Abbas al Mursi. Mu taqoog moom ci tasawuf, waaye ci xadara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko bëggeel gu dëggu ngir Yàlla. Ci loolu la nekk moom Busayri, taqoog moom ba Yàlla nattu Busayri am feebar bu ko dal. Bi mu nekkee ci feebar bi, ci la gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko mu taalif li nga xam ne moom mooy burdu. Bi mu taalifee burdu ci biir feebar bi, ci la Yàlla dogale mu jàng burdu ba ci biir burdu bi mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi burdu bi yeggee, mu raay yaramam. Bi mu raay yaramam, ci la wër ci li nga xam ne moom mooy feebar. Ci tënk, loolu mooy li nga xam ne moom mooy Busayri ci histoire am. Moom lañ ñëwoon fii di ko ziyaara si, macha Allah. Histoire bu gudd la, ku yàgg dégg histoire Busayri dégg nga ñu koy jàngale. Dañ ñëwoon rek nañ leen ci tënkal dara, ngeen xam ne borom cër la, borom may la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal yiw, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, dolli ay maqaamam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.